Ngir dara bañ laa raw ci chaîne bii di Ngabou TV, da ngay abonné ci chaîne bi te nga bës cloche bi, ndax ngay mën a jot lépp loo xam ne lu mu dugal la ci vidéo yu bees.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy darsub ñeenteel bi, muy dars numéro 4 ci dars yi nga xam ne ci lañuy shara téere Xilyatu Taalibil Ilm, muy téere boo xam ne Cheikh Bakr Abu Zeyd daf ko taalif ngir leeral ci tegginu ki sàkku xam-xam, yan teggin la war a sukkandiku, naka la war a mel, comportement am ci darsam, ci ay àndandoom, ci ki koy jàngal, ci yépp daal yi aju ci wàll woowu. Ñi ngi woon ci muqaddima bi, tolloon ba fi muy waxee ne: fa ilayka xilyatan taxwi majmuata aadaab nawaaqiduha majmuatu aafaat, fa ida faata adabun minha iqtarafa almufarritu aafatan min aafaati, fa muqillun wa mustakthir. Mu ne: fa ilayka xilyatan, maa ngi lay jox takkaay. Xilya gi waxoon naa lam ci jublu mooy luy taaral kii sàkku xam-xam, comme ni nga xam ne takkaay noonu lay taarale ki koy takk. Fa ilayka xilyatan taxwi majmuata aadaab, maa ngi lay jox téere boo xam ne dafay làmboo ay teggin, teggin yoo xam ne nawaaqiduha, yi safaanoo moom, majmuatu aafaat, ay gaaf la yuy yàq la. Masalan teggin yi da ngay gis mu ne la al ixlaas, li ki jàng wala njëkk a bàyyi xel mooy sellal digganteem ak boroomam, nga xam ne Yàlla rek a tax muy def. Léegi loolu lan mooy bi safaanoog moom? Mooy ngistal wala Yàlla bañ a tax, nga xam ne kooka dafay jàng ngir bu ëllëgee ñu ne ko yow boroom xam-xam nga, wala mu siiw, wala daal benn ci mbiri àdduna yi moo ko tax a jóg, waaye du am ngërëmal Yàlla. Kon loola aafa la. Aafa mooy lu yàq, loo xam ne daf koy lor. Kon ay teggin la lay indil ak safaanu teggin yooya. Mu ne fa ida faata adabun minha, heure bu benn teggin rëccee rek, iqtarafa al mufarritu aafatan min aafaatihi. Iqtarafa mooy def na. Loolu nag ñu ngi koy def wax ci ay bakkaar wala dara. Iqtiraaf mooy nga def jëf ju ñaaw. Iqtarafa al mufarritu, ka nga xam ne moo sàggan ba loolee dal ko, boobaa def na aafatan min aafaatihi, maanaam jël na luy yàq ci mbiri xam-xam daal di koy def. Boobaa nag fa muqillun wa mustaksir, moo xam da caa néewal wala da caa bari. Lépp bépp teggin bu mu la wax rek, safaan ba bu nekkee ci yow mi ngi lay yàqal. Bu ne laa sellal, safaan ba mooy ñàkk a sellal, dafay yàqal nit ki. Bu ne laa yaru, safaan ba mooy ñàkk a yaru, dafay yàqal nit ki. Bu ne laa fegu, safaan ba mooy ñàkk a fegu, dafa yàqal nit ka. Léegi nag safaan yooyu nag bu baree ci nit ki, loola moom mën na koo dem ba yàqal ko lépp. Ndax nit moom néew na nga gis nit ku mat koo xam ne doo mën a gis lenn ci safaan yi ci moom. Waaye bu fekkee ne daf caa bari le nag, boobaa moom mooy waral nit kooka dem ba yàqule complètement. Wa kama anna hadihi al aadaaba darajatun saa'idatun ila sunnati fal wujub, Fa nawaaqiduha darakaatun haabitatun ila alkarahati fa tahrim. Mu ne comme ni nga xam ne teggin yii ay daraja la, ay escalier la yoo xam ne dafay yéeg, saaida yuy yéeg ila sunna, yoo xam ne yenn yi mën naa àgg ba doon sunna, mooy lu ñu sopp. Fal wujub, yenn yi mën a dem ba doon sax loo xam ne lu ñu waral la, comme masalan teggin bu njëkk bi di al ixlaas, kooku lu war la. Am na ci yoo xam ne àggul ci war, waaye sunna la, mooy lu ñu sopp. Ni ko noonu it fa nawaaqiduha, yi safaanoog moom, ñoom it darakaatun, ay wàccuwaay la yoo xam ne haabitatun, day wàcc ilal karaaha, ba àgg ci yoo xam ne sax dañ koo sib, fa tahrim, mbaa mu àgg ci yoo xam ne sax dañ koo araamal. Loolu day dellu rek kon ci teggin ba degareem fan la. Bu dee ne loo xam ne lu war la, safaan bay day doon lu xaraam. Al ixlaas dafa war, kon nag safaan bi lu muy doon dafay xaraam. Waaye bu dee yoo xam ne dañ koo sopp, safaan bi mën naa doon lu ñu sib bu fekkee ne ñàkk teggin da caa ànd. Waaye mën na ko bañ a doon nag, parce que nekkul ne toujours safaanu lu ñu sopp, nekkul ne safaan bi mooy lu ñu sib, déedéet. Mbir yi léeg-léeg mënees na koo sopp te bàyyi ga boo ko bàyyi woon taxagul nga àgg ci def lu ñu sib, waaye mën nga ko bàyyi noonu. Mu ne wa minha ma yashmulu umuma alxalqi min kulli mukallafin. Wa minha, ci teggin yi am na ci yoo xam ne ma yashmulu umuma alxalq, dafay matale mboole mbindeef yi, maanaam ñépp ko war a tegginoo, min kulli mukallafin, ci bépp mukallaf. Mukallaf mooy ku ñu togg jëf, mooy koo xam ne ñi ngi koy mën a ñi ngi koy bindal bàkkaar bu ko defee. Mooy nit ki bu demee ba nga xam ne màndarga yi mukallaf feeñ na ci moom, booba teggin yi daf koy war. Am na ci yoo xam ne bépp mukallaf rek dañuy sàkku ci moom mu nekk ca moom. Wa minha ma yaxtassu bihi taalibul ilm. Am na ci yu mu tudd nag yoo xam ne moom kiy sàkku xam-xam moo ko jagoo. Amaana ku sàkkuwul xam-xam concerné wu la, mooy aju ci nañuy bindee, nañuy mokkale dars yaag xam-xam yi ban lañ ci war a jiital ak yu mel noonu. Loola la ka muy waxal foofu mooy kay jàng. Wa minha ma yudraku bi darurati shar. Am na ci yoo xam ne dañ koy xam ci sharia, nga xam ne sharia moo ko xamle. Wa minha ma yu'rafu bi tab. Am na ci yoo xam ne nag nature moo koy xamle, maanaam nit ñi seen aada yeeg yu mel noonu ñoo foofa loola, ñooñu dañuy xam ne lii teggin la. Doonte wàllu teggin moom bu jëmee ci côté aada mën naa wuute, dara mën naa doon teggin fi béréb te beneen béréb du fa doon teggin. Loolu day dellu ci béréb bi ñoom yi nga xam ne dañ koy aayal ak yiñ aayalul, nga xam ne ku ko def dañ lay jàppee ku ñàkk teggin ak yooya, te fekk boo demoon ci beneen béréb ñoom loolu jàppe wuñ ko mu doon dara. Loolu def naa mën ngeen ma ci jox misaal, ku ma ci jox misaal fii ci suñ béréb yi ñu nekk bari na mbir yu ñu fi jàppe ñàkk teggin, te amaana beneen béréb loolu du fa dara. Bu ngeen ci xalaatee da ngeen ci am dara. Loolu ay mbir yu bari la nga xam ne wàllu aada moo koy joxe. Boobaa nag dañuy cay topp ca aada yooyu li fekk wuti wut ak sharia.
Nuyoo.
Ci nuyoo nan?
Wala nuyoo ñàkk yitte lañ koy jàppe. Bu dee Sénégal soo nuyoo lañ koy jàppe ñàkk yitte, bu dee ci yeneen réew yi moom mën ngaa romb jàll sax te kenn du la.
Loolu boo ko waxoon ci masala nuyoo fajar fii ci Sénégal, boo dëkkee sa kilifa, boo xëyee da ngay dem nuyu ji ko,
Waaw.
Laaj ko noo def yooyu noonu. Boo ko deful luñ koy jàppee?
Teggin amaana beneen réew moom yooyu xamuñu ko, bokkul ci seeni aada.
Ci wàllu colin.
Ci wàllu colin, waaw, loolu it am na ci wàllum colin, waaw, comme nan?
Misaal ñi nga xam ne dañuy sol seen awra yi di feeñ ci yeneen réew yi daal, yéen ci yeneen réew yi.
Non, boobu moom ci sharia lay dellu. Sharia moo aayee col koo xam ne day feeñal awra, waaye ci wàllu colin it am na xeetu col yoo xam ne amaana fii
Waaw, soo ko solee day
day ñàkk teggin, te fekk feneen mën na faa bañ a doon ñàkk teggin. Loolu kon day dellu ci aada ja. Aada jooju nag, maanaam feeg wuute wut ak sharia, dafa jar a bàyyi xel. Maanaam nit ñi yi ñuy dëppoo ci seen biir ne yii teggin la, nga def ko, feeg sharia nekkul ne daf koy aaye. Loolu ci am solo la. Waaye fekkee na ne dafa wuuteeg sharia nag, boobaa dañ koy bañ. Naam. Mu ne wa minha maa yu'rafu bi tab, mooy kon mooy yi nga xam ne ñi ngi koy xame ci mbindiin ak aada ak yu mel noonu. Wa yadullu alayhi umumu shar, waaye daf koy tegtale it umumu shar, mooy atte sharia yu matale yi da cay dugg, ci la koy mën a tegtale. Min alxamli ala maxaasini al aadab, ndax atte sharia dafa digle lépp luy a teggin yu rafet, lépp luy teggin yu rafet. Kon bu dee nag ñii seen aada wala seen nature wala fi ñu nekk lii moo fi teggin, boobaa sharia daf la koy digal. Min alxamli ala maxaasini al aadaabi wa makaarimi al axlaaq, maanaam sharia matale gi matale ci woote ci lépp luy teggin yu rafet ak jikko yu baax, loola day dugalaale aada yooyu nga xam ne teggin yooyu nga xam ne aada moo koy saxal. Walam aani al istifa, mu ne nag téere bii taalifuma ko ngir dajale mbooleem teggin yi. Istifa mooy lu matale, loo xam ne lépp ngay indi. Lakin siyaqataha tajri ala sabili darbil misaal. Lakin siyaqataha, waaye tëggiina, maanaam ni ma ko indee, tajri ala sabili darbil misaal, dafay daw dawinu ku lay misaalal. Kon yii ay misaal la yum la indil, bu ci ne nag yow yaay xool yi tolloog moom, waaye jéemut indi yépp. Qaasidan addilalata ala almuhimmat, nee na mu ci jublu tegtale yi ci gën a ëpp solo, yi ëpp solo ya. Fa ida waafaqat nafsan saalihatan laha tanaawalat hada alqalil fa kassarathu. Mu ne lii mu indi, bu fekkee ne dafa tase ba ku baax koo xam ne maanaam pare na pour jël ko, nee na tanaawalat hada alqalil, kooku day jël lu tuuti lii, fa kassarathu, mu baril ko. Mooy bu mu la ci jox rek nga xool yeneen yi tolloog moom, nga xam ne yooyu it mënees na caa dugg. Wa hada al mujmal fa fassalathu, mu jël lii ñu tënk fii daal di koy yaatal. Kon daal dafa mel ne dalay orienté ci buntu boobu, jox la ci ay régal yoo xam ne yow nag bu fekkee ne jariñoo nga ca, yaay gën a détaillé sa bopp. Wa man axada biha intafa wa nafa. Nee na wa man axada biha, ku jël lii mu indi fii ci teggin day, intafaa, dana jariñu, wa nafa, te dana jariñe. Wa hiya bi dawriha maxuudatun min adabi man baraka Allah fi ilmihim. Mu ne teggin yi nii mi ngi ko jële ci tegginu ñi nga xam ne Yàlla barkeel na seen xam-xam, muy borom xam-xam yi fi jiitu. Wa saaru a'immatan yuhtada bihim, ñu mujj doon ay imaam yoo xam ne dañuy roy ci ñoom. Jamaana Allahu bihim fi jannatihi, amin. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ca àjjanaam ya, amin. Léegi fii ci xaasiya bi indi na fi ay téere yoo xam ne dafa aju ci mawduu bi, muy teggini kuy jàng, pour ku koo xam ne bëgg naa liir téere yooya mu jariñu ca. Bokk na ca téere bi tudd Aljaami, boobu Alxatib Albaghdadi yi moo ko taalif rahimahullah. Bokk na ci Alfaqih wal Mutafaqih, nekk noonu Alxaafid Albaghdadi moo ko taalif. Tariqul Mutaallim, Taalimul Mutaallim tariqa taalim, Zarnuji moo ko taalif.
Aadaabu talab, Shawkaani moo ko taalif. Ixtilaaful ulama, Ajurri moo ko taalif. Ak bari na yi mu fi indi, bari na. Bu ko defee nit ki di jël ci téere yooyu di liir pour yaraat boppam. Kon dars yi yar moo ko tax jóg. Léegi nag mu daal di dugg nag ci téere bi. Al faslul awwal, aadaabu taalibi fi nafsihi. Teggini kiy jàng nag ci boppam, teggin yi nga xam ne moom ci boppam moo koy melowoo. Ba ci njëkk mu ne la al ilmu ibada, na nga xam ne xam-xam day jaamu Yàlla la. Mu ne nag aslul usuli fi hadihi alxilya bal wa li kulli amrin matlub ilmuka bi anna al ilma ibada. Mu ne aslul usuli fi hadihi alxilya, xilya bii mu la indil fii mooy téere bii, li ciy cosaan yi, maanaam régal yi fi indi yépp, régal ba ci gën a ba leen jiitu. Mu ne bal wa li kulli amrin matlub, li am sax mooy ci mbépp mbir mu man di doon sax. Mooy lan? Ilmuka, nga xam ne bi anna al ilma ibada, xamal ne xam-xam jaamu Yàlla la. Kon sàkku xam-xam lan la? Jaamu Yàlla la. Jàngale xam-xam lan la? Jaamu Yàlla la. Jëfe xam-xam lan la? Jaamu Yàlla la. Comme ni nga xam ne julli jaamu Yàlla la, booy julli danga naan maa ngi jaamu Yàlla, woor jaamu Yàlla la, ni ki noonu sàkku xam-xam jaamu Yàlla. Léegi kon buñ ne woon kii de ab aabid la, li gën a bari ci buñ ne aabid liñ ci jublu mooy koo xam ne ab woorkat la, ab jullikat la, nga gis ko muy julli fee rek, ma ngay julli rek, ñu ne ah kii di 10 heures ba midi taxaw na ko di ko julli. Jamono booba ñu gis kee toog fee moom 10 heures ba midi toog fee di sàkku xam-xam, moo xam ab téere lay jàng wala da koy jàngale wala ma ngi koy mokkal. Ñoom ñaar kan moo ci jaamu Yàlla? Kan moo ci jaamu Yàlla 10 heures ba midi ci ñoom ñaar? Ñoom ñaar ñëpp. Kon lu tax ñu tuddee kee aabid? Kon ñoom ñaar ñëpp ñaari lañ ñaar ñëpp ay aabid la. Waaye istilaax bee ñu ngi ko faral di wax ci koo xam ne ay jaamu Yàlla yi nga xam ne ci boppam la yem, comme jullee bu war yooyu ci la nekk. Bii nag mooy comme faj aajo nit ñi, jàngaleeg yu mel noona, ñu bari duñ ko tudd bu ñuy wax kee aabid la, duñ jubluwoon ci bii, fekk bii jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla la. Amaana sax moo gën bëri bu dul farata, bii moo gën bëri. Loolu borom xam-xam yi dëppoo nañ ci, ku mel ne al imam Nawawi ak keneen ak keneen ci borom xam-xam yi dëppoo nañ ne jàng xam-xam ak jàngale ko moo gën naafila yële, moo gën nga nekk ci ay naafila yi julli wala naafila yi woor wala naafila yi mooy yi nga xam ne ci sa bopp la yem. Ndax bii moom mooy indiwaat ay borom xam-xam. Loolu boo ko bëggoon a xam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu wax: fadlul aalimi ala al aabidi ka fadli ala adnaakum. Nee na ngëneelal ki xam, borom xam-xam bi xam, ci ngëneelal ki nga xam ne ab jaamukatu Yàlla la rek waaye boolewu ci xam-xam, dafa mel ne sama ngëneel man ci ki gën a suufe ci yéen, muy saxaaba yi ko ci gën a suufe. Lu tax kii gëne ko ne? Parce que jaamu Yàlla gëm soobu dafa gën a soo rëy nga gi gën a soobu ji dafa ëpp njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli yi mu doon julli boppam rek, bu guddee mu qiyaam layli moom ci boppam nga xam ne kenn du gis, woor altine ba ak talaata ba, sarxe yi mu doon sarxe boppam, yooyee ci kan la yam? Ci moom, moom la ko doon defal. Ndax da nga am ci tuyaaba ja?
Déedéet.
Ku muy jariñ?
Boppam.
Boppam. Kooku pour boppam la. Waaye yow lan moo lay jariñ ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Jàngale. Ci jàngaleem ci ngay sukkandiku ba xam yow nooy jullee, daal di julli sa bopp, xam nooy woore, daal di wooral sa bopp, xam nooy sarxe, defal sa bopp, xam luy sunna ba mën a mucc ci bidaa, xam tawxiid ba mucc ci bokkaal. Kon jàngale bi mooy lii jariñ nit ñi, mais yow sa jëfi bopp yow la concerné. Loolu jar bàyyi xel mooy nit ki dafa am yoo xam ne moom la concerné. Démb ci guddi julli nga ba fajar wala dangaa tëdd nelaw ba fajar, aslan boo ko waxul nit ñi sax duñ ko xam. Te it àllaaxira it bu dee julli nga ba fajar ci kan lañ koy bindal?
Ci yow.
Ah, yow lañ koy bindal. Boo nelawee ba fajar ku koy perte?
Yow.
Yow, ci yow la yow. Waaye boo toogoon di jàngale nag, ndax li ngay jàngale ci yow la yem?
Déedéet.
Déedéet. Waaye boo toogoon di jàng nag, ndax li ngay jàng ci yow la yem?
Déedéet.
Lu tax mu da ngay jàng, yaa xam ni.
Yaay jàng pour xam. Lu tax li ngay jàng yemul ci yow? Lu tax? Parce que bu ëllëgee Da nga koy jàngalewaat.
danga koy jàngale.
Maanaam jàng mi da lay préparer pour nga mën a jàngalewaat. Kon jàng jaamu Yàlla la, ci jaamu Yàlla yi gën a rëy. Kon waxtu wa nga ca def, boo sa agenda jaamu Yàlla boole ca xam-xam. Bu la neexoon sax moo ciy ëpp, li ëpp ci sa waxtu def ko ci xam-xam. Kon daanaka bu bi xam-xam doonee jaamu Yàlla rek, man nga ne sa waxtu yëpp mën nga ko caa def. Ndax sa waxtu boo ko bëggoon a def ci yeneen jaamu Yàlla yi, muy julleeg woor, da ngay teel a sonn. Yooyu nit mënu cee yàgg lool te xanaa ko miin dëgg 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 dëgg. Moo tax ñi man loolu dëgg dëgg, boo leen gisee dañ cee yàgg. Léeg-léeg nga gis ko nag, nit koo xam ne bu ne allahu akbar fii rek, balaa moo rukkoo 3 waxtu mën na koo taxaw. Mais yow, ndax loolu mën nga ko? Boo ko defoon, boo paree bu mutul nga feebar. Ah, amaa xam-xam nag, ndax mënoo cee def ay waxtu waxtu te doo ko yëg sax, ndax dafa neex moom di liir ay téere, di liir téere, mbaa nga def ko ci déglu, mbaa nga def ko ci jàngale. Te boobaa yàkkee yéen a yam, mbaa nga gën leen. Ah, ndax ñu def na ko ci jaamu Yàlla, yow it foo ko def ci jaamu Yàlla bu gën sax ji mu def. Dëkk bi masalan bu ñu ñëwoon ak jaamukatu Yàlla a ngi fi boo xam ne daal guddi gi yëpp da koy julli, waaye ab borom xam-xam a ngi fi boo xam ne day jàngale, donte nag maanaam bis bi benn yoon day jàngale wala ñaar, la ci des ma ngi ko def ci mbiram. Ñaar ñooñu ban moo gën a jariñ dëkk bi? Kay jàngale, donte benn yoon lay jàngale ci semaine, parce que jullikat ba lu mu fi yàgg yàgg yàgg, kan mooy jariñ ci julli boobu? Moom kese. Kon foofu la ñuy yem tey. Al ilmu ibada. Buñ ñëwaatee, waaw, dane kon nañ ko àggale ba fii ba wax ci jeex. Mu ne qaala baadu ulama, yenn ci borom xam-xam yi dañoo wax ne al ilmu salaatu sir wa ibadatu qalb. Xam-xam mooy julli li nëbb, mooy xol ba, ak jaamu Yàlla xol ba it, wa ibadatu qalbi, ak jaamu Yàlla xol ba. Kon moom jaamu Yàlla la. Bu ñëwaatee tàmbalee fii muy wax ne wa alayhi fa inna sharta al ibadati ba fa mu yem. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.